Yow Pawlish Mbaye baaxoo tey, baaxoo ëllëg, baaxoo si àll. Pa maa yow bokkuñu Pawlish Mbaye. Cin bokkul safin de cin du morom pot ndaa. Pawlish Mbaye ñëwul foofu.
Ñëwul fii de, waxal.
Ba pare Mbaye, man du ma dëmm, man du ma dëmm, du ma ndox. Ouzin Keita ñëpp laa. Nee naan si àdduna damaa sol, nee naan si damaa sol tout blanc, taxaw taxaw si ñaay mën a. Ma takkee fii, ma jaare fii ñuul, ma jaare fii ñuul, ma weeru nànk jàdd. Par maa yow bokkuñu par may ci borom pot ndaa. Man du ma dëmm, man du ma nooxal. Ouzin Keita Sénégal, Ouzin ñëpp laa. Nga ne man ngay laaj si man ngay yàq. Nga dem si sëriñ ne man ngay liggéey. Nga dem sëriñ, nga dem sëriñ, nga ne may liggéey. Pape Istir woo ma na ma Ouzin Keita dafa dem seen dëkk. Ñu ne ko Ablaye, ñu ne ko Ablaye Faye, Ablaye Faye muy Pape Faye ki Ablaye Faye ñu gën a xam si bëgg na nga papa jàmbul. Man Keita de, man Keita de, man Keita de, man Keita de bambara bu ma doon, man Keita bambara bu ma doon, dama kaa doon, dama kaa doon sama ndey, dama kaa doon sama baay. Jël ma turu kenn, jël ma sant kenn, sama sant bopp laa yow. Ablaye Faye doo ko defet ci dëgg la ni nga ma sa pota baaxu di ma xas ngay dugg ma bloqué la. Doo ko def si àdduna. Nee naa la kaata fayu, kaata fayu. Man kay ku ma seen biir ga naa la kuur. Nga dem yàq, nga yàq président ma ne xeme wax jomaay suba nga ne yaa jomaay yaa moo sa papa ñu bëgg dëkk. Pama yaa ñi ma yàlla problème mbay jomaay xamoo ko tey, xamoo ko ëllëg. Man nag def nga lu ne, dem nga 2STV jax sama, dem nga ci biisu ngoone, jax sama biisu ngoone. Ouzin Sénégal laa man, Ouzin àdduna ñëpp ma bëgg, mag antaw nen maa bëgg. Man Ouzin Keita diggante politique bi damaa waxoon sama gañ nekk si, wante waa kër Amadou Baye dama fa ay xayit am fay soppee, waa kër Sonko yi man fa xay am fa sopp. Ouzin Keita ñëpp laa, man faruma fenn, xam fan laa fal ci dëgg. Man duma Pawlish Mbaye mi toog di xas jamaay suba nga tagg jamaay du def ma noonu. Man saa mën a xasee, saa ma waxee ni dara bu subaa daan, bu subaa daan maa ko wax. Yéen saa sama bi di ma wax loo. Yow Ablaye Faye hypocrite nga, dëmm nga, nooxoon nga, hypocrite nga, baaxoo tey, baaxoo, baaxoo sant yàlla. Man Ouzin Keita ni ma fay ni ma pétee neex na, ndax ma bëggoon bu subaa jàmm salaam àddina dégg ma. Maa ñëkk a live di xuloo Facebook ba live di live. Kon ba ni ma amee neex na Pam Mbaye bu ma génnee gën Pam Mbaye maay sa baay. Pam mu neex mu nekkati maay sa baay, ndax nee naa yooyu, nee naa maay sukka, maay sukka, maay xorom sa côté. Pam Mbaye sans man doo dem. Def nga lu ne pour dem. Ku xuloo nga jaar fa pour bëgg a xam, ku xuloo nga jaar fa pour bëgg a siiw, bëgg a bës. Man dama na pat pataal toog. Tubaab nee ne mi fi tubaab ki dool, tubaab ne reculer pour mieux sauter. Man maa reculer woon toog di xaar, maa liggéey woon pour toog di xaar. Ah, ma génn sa nga xam ne génn naa. Pawlish, man faale ma bës ndax maay bës, ndax ku la jàng maay sa baay. Pawlish yow maay sa baay, maa la dalal ban tagal ci kot. Pambay nga da ngaa noo Macky Sall. Booy boo ne bu Macky Sall di dem fee du def bàyyi. Booy Macky Sall, booy ba Macky Sall buy dem fii du def bàyyi. Buy dem fii nu mu tudd ay waa Maroc, buy dem Maroc bu def bàyyi. Bu ma de saak bu Macky Sall di ay bagage dem Maroc bu def bàyyi. Da ngaa fàtte Pambay Amadou Sall ba la joxee 2 millions yi war maa jox, joxuma. Ma fàtte loolu de.
Ma lay bal.
Waa xam nga fan laay fàttali ko. Nit du ma ëpp du ma koos. Madame Fassam yëkkati 2 millions jox ma, dama mës a fàttaloo sama àdduna ndax def na geste. Xasuma kenn, nee naa man Ouzin Keita Sonko Macky sa ñëpp laa yemale. Waa Ouzin Sénégal laa, Ouzin man ñëpp laa, Ouzin Sénégal laa. Ablaye Faye, Ablaye Faye yow maa ngi post ñëw si yow, maa ngi post Ablaye Faye